حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت حند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون صوت هند سرسارا.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni si yéenay suivre seen bi di VV TV, ñuy am mbégte ak contentement comme ñeen ko faral di defee rek, di leen wëral yu am solo yi nga xamante ni si moo nekk si dëkk bi, di leen ko dégtal. Tey ji nag ñu seet si woon fi nga xamante ni si moom mooy Institut Al Azhar Guy Mbind 2, nekk école boo xamante ni si bu xarañ leen ci wàllum njàng, te itam amaat yeneen yoo xamante ni si mi ngi ci biir. Loolu nag lañ ñëwoon ngir gaaral ko askan wi nga xamante ni si ñoom ñooy gëstoo si sun seen bi. Tey jii nag ñi ngi ñëwoon fii, li ñu indi woon nag mooy dafa am ay takwinaat yoo xamante ne si dafa nekk ci biir école bi. Ku ne xam ne ne école moom am njàng moom fa la baaxoo, loolu taxu ñoo jóg, waaye li ñu tax a jóg mooy ay takwin yoo xamante ne si école bi da koy def ci élèves yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk si biir ci ay fànn yu wuute. Tey jii nag ñu ñëwoon ngir jël li nga xamante ne si moom mooy fànnu informatique bi ak li nga xamante ne si moom mooy tailleur bi. Incha Allah dinañ jàll ak yéen ci biir, wan leen ñi nga xamante ne si ñoom lañ fi formé ci wàllum informatique ak ñi nga xamante ne si ñoom lañ fi formé ci wàllum tailleur. Am na yeneen ak yeneen yu des yoo xamante ne si ay funoon la yoo xamante ne si école bi da si tàggat ay ndawam ngir buñ génnee mën a am luñ jàpp, ngir buñ génnee duñ sonn, ngir buñ génnee lépp luñ bëgg a liggéey dana fekk ñu xarañ ci bu baax a baax a baax. Kon incha Allah dañuy ànd ak yéen dugg si biir xool li nga xamante ne si moom mooy informatique bi. Buñ paree jàll ak yéen ci tailleur bi, buñ paree lépp loo xamante ne si mën nañ ko amaat tamit ñu dégtal leen ko. Comme ni leen ko waxee rek, li fi nekk moom bëri na trop, waaye dañ siy jël lenn loo xamante ne si dinañ si mën a jariñu ba ëllëgee incha Allah ñu ñëwaat jël si waat leneen. Waaw mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek ci porte bi, dañuy jàll ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy informatique bi ak fi nga xamante ne si fi la ñuy tàggatee gone yi ci tailleur. Kon incha Allah yegg si neen fi nga xamante ne si moom mooy centre de formation professionnelle, fi nga xamante ne fi la ñuy tàggatee gone yi. Incha Allah dinañ leen dégtal li nga xamante ne si moom la fi gone yi def. Ngeen xam ne gone yi yàqun seen temps ci dara, waaye lépp dañ koy jëlaat rek delloo ko ci am njàng loo xamante ne si da leen ni dimbali ci seen ëllëg, loo xamante ne si ëllëg buñ jógee fii dinañ ci mën a jàpp. Te itam mag ñi di leen si teete, ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal école bi, bàyyiwuñ leen toujours waxtu farax buñ ko amee wala bis buñ jàngul, ñu ngi leen di jubal ci dara loo xamante ne si dina leen amal njëriñ ëllëg. Kon incha Allah dañuy jàll ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy informatique bi. Ki nga xamante ne si moo fi nekk présenté ñu ko, wax ñu tamit yi nga xamante ne si moom moo fi am, ba nga xamante ne si ku nekk di nga xam ne ñii kat yàqun seen temps ci dara, waaye tamit dañ koy paas ci loo xamante ne si dina leen amal njëriñ. Buñ paree foofu rek dinañ toxu dem ci li nga xamante ne si moom mooy tailleur bi ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne si moom moo fi nekk. Incha Allah dégtal leen ko. Kon nañu jàll ci biir. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon, yegg si nañ fi nga xamante ne si mooy salle d'informatique bi, fi nga xamante ne si fi la gone yi jàngee wàllum informatique. Te itam nekk tamit ñu xaay ñoo xamante ni si liñ leen di jàngal aay nañ si lool. Ñoom nag ñoom lañ seet si woon tey ji, comme ni leen ko waxee ci tàmbaliment bi rek, ñuy dégtal ñu li nga xamante ne si jàng nañ ko fi ak njariñ li nga xamante ne si li ñuy jàng nekk na ci. Bu ko defee incha Allah ñi si des ñëpp neen ci mën a jariñu. Kon élèves yi ñoom ñoo nekk nii, gis nga leen, ku nekk yaa ngi sa machine sëgg di liggéey li nga xamante ne si moom lañ la liggéey la. Seen njiit li tamit moo nekk nii, gis ngeen ko. Incha Allah dañ leen di bàyyi ak moom mu présenté li nga xamante ne si moom lañ fiy jàng ak njariñ li nga xamante ne si am na ko. Bu ko defee élèves yi ku ci nekk di nga ci mën a sëgg ngir mën see jariñu bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, gis ngeen seen photo yu rafet yi nga xamante ne si ñi ngi ko fi def. Incha Allah buñ leen leeree rek di ngeen gën a xam njariñ li nga xamante ne si moom la wàllum informatique am, incha Allah. Kon mbokk yi, bala ñoo dem rek ci ki nga xamante ne si moom moo fi nekkal nekk seen oustaz, dañuy njëkk rek ci élèves yi, ñu jox sëñ Abdoulaye Sarr kàddu élèves yi. Bu ko defee mu wax ci turu élèves yi, après ñu dégtal leen ki nga xamante ne si moom moo yor wàllum informatique bi. Kon sëñ Abdoulaye Sarr, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki julli, yéen mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sargal leen, ndokkee leen, di leen ñaanal Yàlla, di ko ñaan suñu bopp. Di wax alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli haal. Di sant ki nga xam ne maanaam mooy Serigne Mourtada Mbacke, moom mi nga xam ne moo ñu defal yombal gi muy informatique bi, maanaam wàllu ordinateur bi nga xam ne ñu ngi ko jàng ci wàllu ci école Guy Mbind 2. Di ko sant bu baax te di ko jaajëfalit. Waaye nag ginnaaw loolu lépp nag, yàqale ñuy jàng suñu leçon, yàqale ñu it ñu doon jël li nga xam ne maanaam mooy note yu baax yi, te it yàqale ñu dara suñu wàllu liggéey.
Kon Serigne Mourtala ñoo ngi koy ñaanal Yàlla li nga xam ne maanaam moom la def, maanaam li nga xam ne maanaam moom la def pour bu déwénee mu gën ko renforcer, gën ko yokk, ngir nga xam ne maanaam ñoo nekk élèves yi gën cee mën a bokk, gën cee mën a góorgóorlu, parce que lii wax dëgg ne Yàlla lu am njëriñ la te lu am solo la. Te ordinateur yi dafa nekk li nga xam ne maanaam mënta ñàkk ci biir jamono, mënta ñàkk ci biir jamono. Lu may wax foofu nag mooy bépp élève bi nga xam ne maanaam yaa ngi may dégg, rawat na waa école Guy Mbind 2, bu déwénee nañu préparé waajal seen bopp ngir ñu mën a bokk ci informatique bi nga xam ne Serigne Mourtala ubbi na ko fi. Te wax dëgg neex Yàlla kenn taxut lu ñun élèves yi rek moo tax Serigne Mourtala ubbi ko. Kon xam naa dañuy jaajëfal ñëpp, di ndokkal ñëpp, di ziyaare it ñi nga xam ne tey ñoo fi ñëwoon muy VV TV, nga xam ne dañoo ñëwoon rek ngir visiter li nga xam ne maanaam mooy école bi, def ci ndam lu rëy ji, wante it def ci xel mu rafet ji it. Wante ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla ñoo xam ne ñu bëgg Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wasalaam.
Macha allah, sëñ Abdoulaye Sarr, waa VV TV ñu ngi lay jaajëfal. Macha allah, kàddu yi am na solo trop. Jàpp naa ne ñu bëree bëri jariñ nañ si. Incha allah dañuy dem rek ci ki nga xamante ne si mooy njiit li, moom moo fi nekk, mu dégtal ñu kàddu yi, leeral ñu li fi jot a am. Bu ko defee incha allah ñun ñëpp neen si mën a jariñu. Kon mbokk yi, noonu la ñuy doxee dem ci ki nga xamante ne si moom moo fi nekkal, wala moom mooy seen ustaas bi nga xamante ne si moom moo fi nekk.
Salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Maa ngi tudd Abdou Khadim, di jàngee classe Owal Sani, te it di participer bu baax ci dawra bi nga xam ne day daw ci école bi, mooy cours informatique bi nga xam ne maanaam moo fi nekk. Ñun nag li nga xam ne maanaam moom lañ nekk ci dawra boobu noonu, mooy ginnaaw bi nga xam ne ki nga xam ne maanaam moo fi nekk di jàngale, ginnaaw bu jàngalee ba pare ñun ñooy toppaat àndaat ak élèves yi di defaat ak lu jëm ci wàllum tatbiq yi nga xam ne jotoon nañ koo jàng yooyu noonu. Ñun nag informatique doon nañ ko jàng depuis bi nga xam ne nekkoon nañ salis indaat yi ba baa ñuy agsi fii nii, depuis boobu ba léegi ñi ngi koy jàng. Te it mu nekk lu nga xam ne maanaam lu bëgg la, lu ñu bëgg la, mu am importance bu baax a baax a baax. Importance yi nag bëri na lool lool lool, nekkul ne comme ça lépp mën nañ koo wax. Comme yi nga xam ne man moom lañ ci mën a wax rek te ñu koy gis, bëri na ñoo xam ne tey bu ñu ko jàngee danañ ci mën a liggéey. Te it looloo tax it sëñ bi def ko ci école bi, ndax bëri na élèves yoo xam ne tey dañuy jàng rek am seen diplôme rek génn. Léegi nag mu ne loolu nag léegi li muy def mooy day defar wàllum informatique ak lu jëm ci wàllum ñëw ak xeetu mel noonu, nga xam ne bu élèves yi génnee tey danañ mën a xam dara ci informatique, danañ mën a xam dara ci beneen wàll. Nga xam ne loolu moo tax sëñ bi def ko ci école, daal koy tuddee Takwinul Mihani yi. Kon loolu noonu la ko tuddee. Mu nekk yi loo nga xam ne maanaam lu am solo, muy jàppale élèves yi bu baax a baax, te it du yàq seen njàng mi dara, lu dul day maanaam yokk seen mustawa rek lay yokk ak gën a ubbi seen xel mi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Léegi lan ngay conseil élèves yi nga xamante ne si nekkagun si ak parents yi nga xamante ne si dugalagun si seeni doom?
Waaw, li may conseillé sama mbokki élèves yi ak suñ mbokki parents yi nga xam ne nekk nañ kër ga, kon bis njëkk rek moom mooy élèves yi nga xam ne tey ñoom ñooy jàng. Tey élève bi bu fekkente ne dafa bëgg informatique, ne man ah tey kat damaa bëgg jàng informatique nangam nangam, moom moo si war a mën a maanaam ànd ak parent waxtaan seeg moom bu baax a baax ba mën ko bàyyi. Nekkul ne comme ça da ngay ñëw jàkkaarloo sa parent ne ko damaa bëgg jàng informatique nangam nangam, am na nooy waxee ak moom dana la mën a bàyyi yi nga xam ne maanaam mën nga ko def. Waaye ay saa day nekk ci parents yi, mooy parents yi nga xam ne tey dañuy bëgg seen élève bu jàngee école ba pare duñ nangoo maanaam nekkaat feneen, maanaam dañuy jàng école ba pare rek daal di ñëw ci kër gi. Ñooñu it maa ngi leen soññ bu baax ñu mën a bàyyi seen doom yooyu ñu ñëw bokk ci dawra bi nga xam ne day am ci école bi chaque année. Te it maanaam sëñ bi tàmbali ko ren ji muy 2020 2021. Maa ngi leen ci soññ bu baax a baax, mu nekk lu am solo, mu nekk lu am importance.
Macha allah, léegi kon bu ñu déggee foofu, léegi informatique rek moo fi am wala am na yeneen yoo xamante ne si tamit xale yi ñu ngi ciy sëgg ak yooyu noonu yoo xamante ne si dina leen amal njariñ, comme yeneen yu mel ne wàllum ñaw bi ñu fiy dégg ak yeneen ak yeneen, boo ñu ci mënee leeral tuuti.
Naam, kon bëri na yoo xam ne maanaam moom fi, waaye li nga xam ne maanaam moo fi nekkagul rek mooy lu mel ni wàllum informatique ak wàllum couture bi. Te it maanaam couture mi ngi dox bu baax, waaye informatique bi mi ngi dox bu baax. Gis nañ ni élèves yi nga xam ne jot nañoo bindu bëgg nañ ko trop, te ñi ngi jàng si heure, waaw, ñi ngi participer bu baax a baax a baax.
Léegi am na wuute ci diggante élèves yi nga xamante ne si dañuy jàng ba pare teg si wàllum informatique yi ak élèves yi nga xamante ne si ñoom bu jàngee ba noppi dañuy ñibbi, ndax am na wuute goo seetlu seen diggante wala?
Waaw, dana am wuute bu baax a baax a baax, ndax tey bu fekkente ne élève bi nga xam ne tey day jàng ba pare ñëwaat jëlaat temps defaat ko ci informatique bi, du bokk ak élève bi nga xam ne tey day jàng ñibbi. Mooy ñi nga élèves yi nga xam ne tey dañuy jàng rek, maanaam jàng dong lañ séq école bi, maanaam dañuy jàng buñ paree duñ bokk si maanaam entité yi nga xam ne day xew ci école bi. Mooy comme genre élèves yooyu noonu rek, kenn ins bi da ngay dem ba bokk ci école ba Jàng ci école ba jàng ba jàngal ba jàng bi jeex, yow kenn du la xam sax ci école bi. Loolu nag élève bu ne war na ko mën a daw, war na mën a ne man école bi kat ginnaaw jàng bi lii laay defal école bi, ginnaaw jàng bi lii laa bëgg a jàngeewaat ci école bi, nga xam ne it maanaam du bokk ak yi nga xam ne maanaam dañ koy faral di gis ak xëy na mel noonu.
Macha Allah, rafetlu nañ sa kàddu bu baax a baax. Léegi fii nii salle bi yow yaa ko yor wala kan moo ko yor daal?
Waaw, bu dee salle bi moom suñu oustaz mi moo ko yor, mooy suñu oustaz Sidi, moom moo ko yor, Sidi Cissé, moom moo yor salle bi yooyu noonu. Moom nag moom mooy def wàllum cours yi, moom mooy jàngale. Ñun moment yi muy jàngale nag dañuy ñëw xoolaale li nga xam ne maanaam moom la gars yi di jàng. Bu ko defee nag ginnaaw bi nga xam ne pare na si yooyu noonu, ñu àndaat ak élèves yi ci yeneen jours yi, daal di ànd ak ñoom def tatbiix yi.
Macha Allah, kon bu ñu déggee wax ji mooy yow yaay loxo ndeyjooram. Léegi lan nga ñu mën a leeral si oustaz, ndax dafa mel ne toujours dañ leen fi fekk, toujours dañ fi nekk, ku nekk ak sa liggéey bi nga xamante ne si yaa ngi koy taxawee ci élèves yi. Ñooñu lan nga ñu mën a leeral tuuti seen digganteem ak élèves yi ak seen taxawaay?
Waaw, bu dee foofu moom oustaz yi moom ñi ngi jàpp ci combat bi bu baax, di jàppale élèves yi bu baax a baax a baax. Tey bëri na lépp loo xam ne tey élèves yi ñu ngi koy bëgg, tey oustaz ñoo leen si encouragé, di leen ci nekk seen ginnaaw, di leen jàppale bu baax a baax. Ku ci mel ne tey ay oustaz Talla, ay oustaz Moussa, ñoom dañuy jàppale ay oustaz Mourala. Tey fu ñu gestu tey dañuy gis, dañ leen di gis, mooy fu ñu nekk rek dañ leen di gis, muy ci informatique bi, muy ci entité yi nga xam day xew ci école bi, muy en même temps ci couture bi. Chaque jour chaque ngoon da nga leen di gis ci école bi ñu nekk fi, mel ne sax ay saay day da ngay dégg sax ñeneen ñi naan xanaa ñii sax est-ce que danañ jógee si école bi rek xëy mel noonu. En tout cas ñu ngi leen di jàppale daal bu baax a baax a baax a baax. Tey it élèves yi ñoo war a mën a xam liñ bëgg, ñu dox seen yooyu noonu.
Macha Allah, ginnaaw bi nga conseil sa mbokk élèves yi, lan ngay conseil mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne si ñoom ñoo lay seetaan?
Waaw, li ma leen di conseil rek mooy informatique lu am solo la. Ku fekkee ku fi ci nekk élève tey déglu vidéo bi, ku ci nekk élève nga jéem a dem jàng ko. Bu amul sa école, am na école yu ko am. Bu amul école yu ko kii it yoo fa mënut a jàngee, am na yeneen centre yu ko mën a am nga dem jàngi. Bu dee soit woo informatique, li nga soit mooy wàllum couture, nga dem jàngi loolu. Bu dee ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci école bi, maa ngi leen di soññ bu baax ñu ñëw bokk ci informatique bi déwén incha allah, ak maanaam wàllum couture bi, surtout soxna yu jigéen ñi nag.
Macha Allah, sëñ Xadim, kon lan mooy sa kàddu gu mujj?
Leen jaajëfal yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne tey yéen a doon seetaan vidéo bi ak ñi nga xam ne tey ñoo ko doon defar xeer yu mel noonu. Ñi nga xam ne mooy waa VV TV yi nga xam ne tey dañoo dagg suñu tey ñëw ci école Serigne Mourtala bu Serigne Mourtala Mbacké bu Guy Mbind 2 école bi. Ñu ngi leen jaajëfal daal bu baax a baax a baax, di leen wax it wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Maa ngi tudd Mame Diarra Fall, jàngee sax awal semaine. Waaw, boo gisee ñu jàng informatique te di jàng bi du ñëpp mën nañ ci réussir, te ëllëg kenn ku ne sa ëllëg tey nga ko mën a defaraat, programme sa avenir ëllëg. Moo tax bu ñu wàccee ñuy ñëw fii di jàng informatique, comme bu mënta am dara si jàng tamit, ëllëgee ñu am chance am dara ci informatique. Léeg-léeg suñ mënee amaat beneen boo xam ne mën nañoo amee chance ëllëg tamit, pare nañ ko def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mohamed Ba, di jàng safu awal saana bi. Ñoo ngi yokk fi suñ xam-xam si wàllu informatique, comme ça li ñuy wax la diya alil wax, comme ça sànq temps daal amul benn benn njëriñ doomu aadama, surtout maa nga nekk jeune nga xam war a réaliser ay affaires yu bari sa kanam, sa mustaqbal da nga kaa war a programmer avant. Te majaalu informatique nag daa nekk lu am solo, surtout ment suñu jamono bi ñu toll léegi, ndaxte daanaka lépp looy liggéey rek da si suyee daal say buxuusaat. Même boo demee ba université ay day sa njàng daal da ko yombal tamit, def ay cours en distance yu mel noonu daal.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Soxna May Diop, di jàngee Safra bi al i'dad. Informatique bi maa ngi koy jàng ngir bu ma demoon ba pare sama njàng bi may jàng ci école, ma mën a am lu ma liggéey.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت حند سرسارا.
وشكري لمن كل بيسان لو دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان دون سوء عند سلسال. حمدي وشكري لمن كل بإحسان لو دون سوء عند سلسال. لا ثناء ولي واني بلا سمك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Comme ni leen ko waxee woon rek, buñ jigee fi nga xamante ne si moom mooy salle d'informatique bi, nii dem fi nga xamante ne si fi la ñuy tàggatee gone yi ci wàllum tailleur, nga xamante ne si ki leen ko yor tamit nekk ko xarañ koo xamante ne si liggéeyam mi ngi koy def comme ni mu waree. Incha allah dañ leen di wan rek comme li nga xamante ne si gone yi, gis ngeen salle bi moo nekk nii. Bu paree incha allah dem ci ki nga xamante ne si moom mooy njiit li, mu leeral ñu tuuti ci li nga xamante ne si moom moo fi am ak gone yi tamit tàggat bi ni mu demee ak yooyu noonu. Bu ko defee ñun ñëpp dinañ gën a mën a leerlu bu baax a baax ci li nga xamante ne si moom mooy wàllum tailleur bi. Kon gis ngeen ko, salle bi moom moo nekk nii, gone yaa ngi nii, ku nekk sëgg ci sa liggéey di liggéey comme ni nga xamante ne si noonu la ko. Da ngay gis bu jëlee ñaar tàggat leen ba nga xamante ne si man nan mu jëlaat yeneen ñaar tàggat leen. Gis nga ba tey buñ dee tàggat ñeneen ñaa ngi seen liggéey di def, ku nekk li nga xamante ne si moom moo la war. Gis ngeen yeneen élèves yaa ngi nii. Waaw, kon gis ngeen ko. Incha allah dañuy wuti rek ki nga xamante ne si moom mooy njiit li, bu ko defee incha allah mu daal ñuy leeral tuuti ci li nga xamante ne si moom moo fi dox. Incha allah comme ni leen ko waxee rek, buñ paree demaat ci yeneen yi nga xamante ne si mën nañ cee dugal suñu loxo pour gaaral ko ñi nga xamante ne si ñoom ñooy seetaan seen vidéo VV TV. Waaw, kon suñu oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga nuyu mbokki téléspectateurs yi, leeral ñu tuuti ci li nga xamante ne si moom moo fi jotagun a daw ci wàllum tailleur bi ak élèves yi, naka nga nekk ak ñoom ci biir classe bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu teewaay bi nga xam ne teew nga ko fii ci élèves yi nga xam ne Yàlla dogal na ma yor leen di leen jàngal métier. Ñu nekk élèves yoo xam ne élèves yu sawar te it bëgg métier mi lool. Ñu leen di jàppale, nga xam ne métier la, métier moo xam ne métier moo am solo la, rawatina ndaw yi nga xam ne dañoo jóg doon élève, nga xam ne métier mi am na solo lool ci ñoom, rawatina métier tailleur. Ñu leen ci soññ bu baax, di leen ci jàppale bu baax a baax nag. Te it ndaw lañ yoo xam ne yoo wax dëgg Yàlla fonk nañ métier mi, am nañ ci bëgg-bëgg lool. Métier mu xarañ la nag, waaye boo ci defee sa bëgg-bëgg, def ci sa pas-pas rek, incha allah rabbi li nga ci bëgg lépp da nga ko am. Waaw, ma ànd ak ñoom ci oustaz Mbaj ak sëñ Moustapha, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ànd ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, boo xarañ, bu rafet. Ñu leen di ñaanal ñoom itamit suñu yéene ci élèves yi lépp nu def ko rek, barkeb Sëñ Tuubaa.
Macha allah sëñ Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jariñ nañ bu baax a baax ci kàddu. Waaye bu ñu gisee élèves yi ak seen ñaw yu rafet yi ñu ñëw, loolu noo ko mën a maîtriser ak ñoom? Ndax boo xoolee njàng meeg yooyu min koy boo boolee nag nga ko mën a maîtriser ba nga xamante ne si du leen yàqal seen dara seen njàng, te itam leen war a xam lépp ci ñaw bi dinañ ko xam.
Waaw koy, jërëjëf sëñ bi, loolu noonu la ci sant bu baax a baax. Mu mel ne loolu daa doon bëgg-bëgg boo xam ne parce que nit ki bu fekkente, rawatina élève, bu fekkente day jàng, day am métier moo xam ne day ànd ak njàng mi, mu doon lu am solo loo xam ne da ko war a maîtriser, war leen a mën a boole. Mu mel ne xale yi nag mel na ne ñoo xam ne bëgg nañ ko lool, te it jàpp naa ne ñaari métier yi xarañ nañ ci xarañ goo xam ne am nañ ci yaakaar, ndax depuis ban ci nekkee ak ñoom ba léegi gis nañ ci ak yokkute, gis nañ ci wax dëgg Yàlla liggéey bu xarañ boo xam ne mi ngi ci ñoom. Mu mel ne yàqut seen njàng mi dara, yàqu ci dara wax dëgg Yàlla.
Macha allah, kon oustaz bu ñu déggee moom élèves yaa ngi jàng bu baax a baax, te itam teewu tamit tailleur bi tamit ñu ngi koy maîtriser bu baax a baax a baax. Kon incha allah sunu beneen question bi mooy rek laka nga lan ngay conseil yeneen élèves yi nga xamante ne si tey dikkagun ci métier bi, te itam ñu war cee dikk ëllëg, ak yan njariñ moom la leen war a mën a jural bu fekkee dugal nañ ci seen loxo ak yooyu?
Waaw koy, jërëjëf sëñ bi ci laaj bu am solo boobu. Mu mel ne comme ni ma ko waxee woon ci bu njëkk bi rek, dafa am solo ndax dafa doon métier moo xam ne ci élève, métier la moo xam ne saa fooy jëm jëme ko fa, foo mën a dem rek da nga koy yóbbaale, rawatina muy métier tailleur, rawatina soxna yi nga xam ne élève lañ. Moom mel na métier la moo xam ne tey foo mën a jëm rek da nga koy yóbbaale. Kon maa ngi ci woo ñi nga xam ne si ne ay élève lañ, tey Yàlla dogal na ñi ngi ci école bi di jàng, ñoom it ñu ñëw àndandoo ak ñoom ak liggéey bi, ndax métier la moo xam ne am na solo lool ci ndaw, rawatina même soxna yi, fu ñu jëm dañ ko yóbbaale. Te métier la moo xam ne foo ko yóbbu rek incha allahu rabbi da nga ca jariñu, Da nga ci jariñ say famille ak say njaboot ak ñëpp, da nga leen ci jariñ. Kon am na solo lool. Maa ngi woo élèves yi, di wax waajur yi ñoom itamit ñu soññi élèves yi, ñoom itamit ñu ñëw ci njàngu métier mi, ndax am na solo lool. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon lan mooy sa kàddu gu mujj gi nga xamante ni si moom ngay tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi?
Waaw, dañuy santaat Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Mourtada Mbacke moom sëñ Abdou Khadim moom sëñ Baara, nga xam ne liggéey sëñ Touba rek a ko ñor. Kon moom dañ koy sant bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne jël na ko di ko liggéeyal sëñ Touba, di ñaan Yàlla na ko sëriñ bi kattanal ba yéeneem ci élèves yi lépp mu def ko. Waaye di sant ustaas yi nga xam ne ñoom it ñoom la àndal liggéey bi ak mboolem soxna yi, ñoom it dañ leen di sant bu baax, ndax gis nañ ne seen liggéey rafet na. Tey it wax dëgg ñi ngi teete xale yi, ñi ngi jàppale xale yi. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom seen yéene ci élèves yi, Yàlla na ko sëriñ bi mottali lépp ba seen yéene lépp àgg, barkeb sëñ Tuubaa.
Macha Allah Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waa VV TV ñu ngi lay ndokkeel, di jaajëfal baax a baax élèves yi nga xamante ni si yéen a ànd liggéey bi. Kon mbokk yi, ni ñu ko gisee rek, élèves yaa ngi noonu, liggéey bi set na. Tey itam Oustaz, pësteef bi mu si àndal ak élèves yi, pësteef bi mu si àndal jéggi na dayoo ba nga xamante ni si liñ doon xalaat fekk nañ fi lu ko ëpp. Kon incha Allah, ni ñu leen ko waxee rek, dañuy bàyyee kàddu gi mbokki donga yi nga xamante ni si ñoom ñoo fi tàggatoo, ku si nekk leeral ñu tuut ci li nga xamante ni si moom moo tax mu fi tàggatoo ak li nga xamante ni si moom moo ko dugal ci wàllu tailleur bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ko tàmbalee sama mbokki élèves yi ma nekkal fii ak sama ustaas bi taxaw, ñu ngi koy sant tamit di ko gërëm. Maa ngi tudd Mame Diarra Ndiaye, maa ngi jàngee safu saani al i'daadi. Métier tailleur bi moom dafa nekkoon lu ma yàgg bëgg, te it gis naa ne am na solo torop, surtout ñu parce que man nga siy jàng, boo demoon ba pare sa jàng it, boo amul liggéey mën nga nekk di ñaw. Ñaw bi tamit am na solo. Ñun dañ koo yàgg yàgg, dañ kaa yàgg bëgg, moo tax bi ñu amee si école bi ma profité ma ni naa si ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di nuyu sama mbokki élèves yi ma bokkal métier bi, di nuyu suñu ustaas bi di ñu koy jàngal. Maa ngi tudd Ami Gueye, di jàngee safu Salis al I'dadiya. Waaw, métier tailleur bi dafa doon métier boo xam ne daf ñoo neex, ñu gis ñi siy yëngu tamit ni métier bi mel si ñoom. Moo tax bi ko sëñ bi yëkkatee si école bi, ñu profité ni nañ si jàng lu mu tuuti tuuti sax ñu xam si dara, ndax bu ëllëgee même boo amul liggéey, boo nekkee sa kër mën ngaa yor sa machine, mën ngay ñawal sa bopp, di ñawal sa ay doom, sa njaboot yépp. Du métier boo xam ne daal dina la réer daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Man la Soxna Rokhaya Bane, di jànge Sani Al Ihdan. Waa métier bi daf maa neex, moo tax ma dugg ci. Ba pare bëri na ñoo xamante ne dañuy jàng ba pare te seen jàng du egg, ñu ci mel ni suñu mbokki élèves yu jigéen ñi, wala sax dangay jàng ba pare ba am bac te doo am liggéey, moo tax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, nuyu sama mbokk élèves yi, di nuyu suñu ustaas bi. Man la Ami Diouf, maa ngi jàngi safu awul sanawi. Waaye métier tailleur bi moom dama ko yàgg bëgg, dama ko yàgg rêvé, moo tax biñ ko fi yëkkatee ma am lii pour bokk si, ma gën a am cawarte pour bokk si, ndax métier la boo xam ne si du la réer. Te Yàlla tey bis bu Yàlla dogal bis boo demee ba am bac te amoo ci loo jàpp, métier bi mën nga see jàpp. Non, métier bi du ma yàqal sama jàng leçon de, ndax su ma jàngee métier ba wàcc, su ma wàccee man maa jàng sama leçon.
لا كالإفاد يا سسيلاتي بعد صلاتي مع سناي أنك جئت بك نزيد كما قنيت عن الخناء.